Quincaillerie industrielle Dieng et Frères moo leen di may Hadiisul Yawmi fii ci daayira Nourou Darayni.
Bismillah, Barke Borom Tuuba. An Asmaa binti Umaysin radiyallahu anha qalat: qala li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam: alaa uallimuki kalimatin taqulinahunna inda alkarb aw fi lkarb? Allahu allahu rabbi la ushriku bihi shay'a. Rawahu Abu Dawud. Asma bint Umays, yàlla na Yàlla dolli ko ngërëm, nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko waxoon ne ko: ndax duma la xamal ay baat? Ala uallimuki kalimatin taqulina unna, da nga leen wax indal karb, fa njàqare, aw fil karb, wala ci njàqare. Baat yooyu mooy lan? Mooy woo Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, allahu allahu, mooy laxsul jalala, di baatub Yàlla boo xam ne yu màgg la wala bu màgg la, bu kawe, nga baamtu ko. Waaye ci baamtu googu ànd akuk yëg itam, ànd akuk banneexu itam ci tudd gi ngay tudd suñu borom bi, waaye itam teewal màggam gi moom borom bi subhaanahu wa taala ci sa xol. Xam ne itam baat yooyu kat li mu lamboo wala lamboo na ak mat ci melo suñu borom yi, lamboo na itam mboolem màggaay ak suñu borom gi akuk matam. Gannaaw boo baamtoo baat yooyu nag, nga daal di wax ni rabbi, ca loolu mooy saxal sàkk gi nga xam ne suñu borom bi subhaanahu wa taala sàkk na la ko, waaye itam sàkk itam gém la sàkk te na mu gën a rafete. Ànd ak itam wax ne la ushriku bihi shay'a, duma bokkaale ci moom dara. Nga xam ne dangay xam ni doo bokkaale suñu borom bi ci dara. Loolu mooy baati allahu allahu rabbi la ushriku bihi shay'a wala shay'an. Mbokk yi, loolu ak dellu la ci borom bi subhanahu wa taala, ci saxal ak màggam ak matam gi ak meloom yi. Waaye itam mbokk yi, wéetal gi nga xam ne muy tawhid ji nga xam ne danga ko def, xam ne Yàlla suñu borom bi subhanahu wa taala kenn la, tayit moo la sàkk, amul kenn koo xam ne di nga ko dendaleeg moom, maanaam ci ay meloom, ca matam ga, waaye ci sàkk gi nga xam ne sàkk na la ko moom borom bi subhanahu wa taala. Loolu nag la ci jubluwaay bi mooy day dindi njàqare ak tiis ak lépp loo xam ne dana gàllankoor nit ki. Mbokk yi, jamono ji ñu toll, kenn ku nekk xam na ne nit ñaa ngi ci ay xalaat ak i njàqare ak ay tiit ci xew-xew yi, ndax balaa boo xam ne suñu borom wàcce na ko, teyit yegsi na ci fii ci suñu réew mi, muy mbas. Loolu nag mbokk yi, dara jiituwu ca dellu ci Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, wéetal ko, xam ne moom rek mooy kenn. Dellu ci borom bi subhaanahu wa taala, wéeru ci moom, làqu ca moom ci mbooleem rek mooy yi nga xam ne mi ngi am, moo xam mooy gu nëbbu la wala moo xam gu feeñ la, bokkaale yi nga xam ne day am, moo xam gu ndaw la wala nit ku maanaam moo xam bàkkaar bu ndaw la wala bu mag, bépp bu nit ki mën a def rek. Waaye ñu delluwaat ci Yàlla, wéetal ko, xam ne moom rek mooy kenn, moom rek moo ñu sàkk, waaye lépp lu mën a xew moom moo ñu ci mën a musal, moom borom bi subhaanahu wa taala. Dellu googe ñu dellu ci moom amee nag leneen loo xam ne ay sabab la, leneen loo xam ne lu ñëw la rek, suñu borom bi subhaanahu wa taala dinañu ko mën a fegal. Mbokk yi, soo gisee ndigalul tey li Cheikh Muhammadul Muntaqa digle day dugg ci xadis bi, nga xam ne amul lenn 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 luñ mën a wéeru, amul lenn lenn duñu mën a musal du dul borom bi subhaanahu wa taala. Te téereem bi nag mooy li nga xam ne lépp ay waxam la, teyit leeruk suñu borom bi subhaanahu wa taala moo ci nekk. Moo tax kon ndigal lii dañuy ñaan rek suñu borom defal nu li ci ku tedd ki gis ba tax mu digle ko ci àdduna bi yépp, ñu def ko jullit ñëpp. Yàlla nañu ci daje ngërëmam, Yàlla nañu ci daje itam lam bëgg. Kon loola lu ama am solo la, teyit lu ama am njariñ la mbokk yi. Waaye itam mbokk yi, nañu gën a xoolaat dund gi, nañu gën a xoolaat doxalin wi, nañu gën a xoolaat melo yi, nañu gën a xoolaat jukko yi. Mbokk yi, jukko yi yàqu na. Jukko yi nag bu yàqoo mooy tax melokaan yooyu ma tudd léegi mën a yàqu, ndax nit ki bu biiram yàqoo rek biteem day daal di yàqu.
Waaye bu biiram defaroo rek, biteem day daal di mën a defaru. Kon lañu war a njëkk a def mooy fóot suñuy xol, raxas ko, def ci attaqwallah, muy ragal Yàlla, def ci itam wéetal ko moom suñu borom bi subhanahu wa taala, te bañ koy bokkaale ci lenn, bañ koy bokkaale ci lenn. Waaye léegi nit ñi topp nañu àdduna ak foy ak mbumbaay mi ba mel ni dañuy bëgg a daganal loo xam ne suñu borom bi subhanahu wa taala daf ko xaraamal. Loolu nag mbokk yi, bu ñu demee ba toll foofu, kenn ku nekk boo dee jullit war ngaa tiit, kenn ku nekk war ngaa delluwaat ci sa boroom. Yii di am yëpp, musiba yeeg balaa yeeg lépp ci ñun la rek. Wallahi lazim, suñu melee ni ñu war a mel, suñu boroom dana nu fegal, musal nu ci lépp loo xam ni pis la wala balaa la boo xam ne suñu boroom da koy wàcce. Nañ ci gën a bàyyi xel mbokk yi. Teyit ñuy bañ di wax ne rek ñun ñi nga xam ne suñu borom dimbali na leen ñu ne xam nañ dara wala ñu ngi jéem a nekk ci ak njub, bu ñu jàpp ne jub moom boo ko defee rek yow wàcc nga, ca des sa yoon nekkul ci ñoom. Déedéet, nañuy jàngal nit ñi, di leen yee, di leen soññu, te xam ne am na musiba yoo xam ne bu ci nit ñi nekkee ba suñu borom di wàccee mbugal, du bàyyi kenn, ña doon ko jaamoo, ña ko doon moyeek ñëpp lay boole mbugal ma. Kon bu ñu seetaan, am na yoo xam ne su amee na kilifa yi war a wax wax na it, borom xam-xam yi war a wax it nañu wax, ñi war a jàngale nañu jàngale. Waaw, nan buñ ci bañ dara, nañ ci dem ba jeex. Ndax ni ma ko waxee léegi, musiba bu ñëw du bàyyi kenn. Suñu borom moom buy wàcce mbugal ci xeet wala askan, amul ku muy bàyyi, ñëpp lay boole, ñi ko doon jaamook ñi ko doon mooy, ñëpp lay boole. Kon nañ ci gën a bàyyi xel, ci gën a delloowaat suñu xel ci suñu borom bi subhanahu wa taala. Jamono ji fi ne yéeme na lool, wallahi alazim, nañ ci gën a bàyyi xel. Tayit ni ko Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu daan waxee rek, daan wax ne lépp loo bëgg ba mu tere laa nelaw te mënoo cee jot, nee na dellul ci suñu borom bi subhanahu wa taala, boo ca delloo mu jox la ko. Mu ne lépp looy ragal te xamoo dara loo xam ne mënees na la ko mën na la cee musal, mu ne are xalaatal nga delluwaat ci sa borom bi subhanahu wa taala, boo ca delluwaatee de moom moo mën na la koo fegal. Kon lépp ngi ci Yàlla. Kon li ñuy wax kaaraange ak kiiraange ak lépp nekkul ci ni ko Sëñ Tuubaa waxee ne lor ak njariñ nekkul ci nit ku weex wala nit ku ñuul, waaye ci borom bi subhanahu wa taala rek la nekk. Waaw, kon nañ ci bàyyi xel, xam ne lépp ci suñu borom lay bàyyee ko. Waaye nag kon ñun nit ñi nañ defar suñuy jëmm rek, mel ni nga xam ne, wala ñu jéem a mel ni nga xam ne noonu la suñu borom bi subhanahu wa taala bëgg ñu mel ne. Kon mbokk yi, lii lu am solo la. Balaa bi ñu ngi ñaan suñu borom teggeel ñu ko, waaye delluwaay yonent bi jàngal nañu ko. Cheikh Abdul Muntaqa moom la feddale tey jii rek, mooy delluwaat ci suñu borom bi subhanahu wa taala, màggal ko, seede ko, te it xam ne nañ duñ ko bokkaale ak kenn, xamet ne moom moo ñu sàkk, lépp lu mën a am moom rek mooy ki koy dogal. Kon yàlla nu Yàlla defal dégg, yàlla nu Yàlla defal topp. Di leen jox daje incha allah ba suba ci waxtu wi ci beneen xadis. Di leen jaajëfal yéen ñi nga xam ne yéenay safoo Nourou Darayni ci YouTube bi, di ñu topp saa su nekk, di partager lien bi, di abonné. Ñu ngi leen di jaajëfal, di wax ne ngeen gën a partager lien bi, ndax saa yu ñu ko defee rek yéen a ngi yaatal njàngaleem yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Ndax xadis la te lépp rek yaatal diine la, te yonente bi alayhi salaatu wasalaam wax na ne képp koo xam ne yaatal nga wala nga jéem a fexe ba kenn jot ci samam njàngale, maanaam yaatal nga benn masala boo xam ne def nga ko ngir sa mbokkum jullit jot ci, yiw wa ca nekk moo gën àdduna ak la ci biir. Kon yow mi nga xam ne yaa ngi jot lien bi nga xam ne ci la ñuy defee xadis yi, ci la ñuy waxtaane yonente bi alayhi salaatu salaam, ci la ñuy waxtaane diine, nga partagé ko ngir nit ñi jariñu ci, yow kat la la suñu borom dencal ci ay yiw, yonente bi alayhi salaam nee na kenn xamul nu mu toll. Kon yéen ñi koy partagé, yàlla na ngeen ci dajeeg loolu. Di jaajëfal suñu sponsor officiel bi, Quincaillerie Industrielle Dieng Frères, di leen jaajëfal, di ñaan suñu borom barkeel leen ñoom it. In uridu ila islaha masataxtum wa ma tawfiqi illa billah. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha allah. Jërë ngeen jëf.